صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذه عبادة لمن يحبو بسول في مولد المختار عبده الرسول. هذه عبادة لمن يحبو بسول في مولد المختار عبده الرسول. أسهدنا دنيا وأخرى الله به ولا إله إلا الله. ذلك فضل الله ذي الفضل العظيم. نسأله قبوله هذا النزيم. عبده والله رب العالمين. إن ساءه بخدمة الهادي الأمين. عبده والله رب العالمين. إن ساءه بخدمة الهادي الأمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillahi, barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ndokkeelaat ci ëtt bu tedd bu barkeel bi di ëttub Cheikh Ibrahima Fall. Boo ko waxee rek, borom jotaay bi dana ci tàbbiwaale. Ñu siyaar si ko, muy jëmu ju tedd ju baax ji ñu jàkkaar lool, muy sëñ Dame Dieng, di ko xam ne média bi buñ ko wanee nataalam rek day doy sëkk ci ab sara ci présenté ci jëmmam. Kon foofu rek lañ ci gàttale. Ñuy fàttali rek ne tey la 10 fan ci rajab atum 1444 ci ati gàddaay gi, waaye nag war a tolloog le 1er février 2022 ci bisub soxna Bousso Mariama Bousso jaaratullahi. Ñu jox sëñ Dame mu nuyoo, bu ko defee ñu tàbbi ci waxtaan wi. 2023 incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان وتمكين. إخوة الإيمان، نحييكم جميعا بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di bég ci àndaat ak yéen ci Touba 28 Xidma, fas yéene beesalaat rek suñuy kàddu ca fañ ko yemale woon daaw ak yéen, ngir ak soreñande buñ dëkkoon ak ñoom benn barab saa su nekk ngeen am no. Wante comme suñu borom dafa dogal ñoom ña nga ba Touba, ñun ñoo nga ba Ziguinchor, kon géej gi mën nay am, waaye nu ñaan suñu borom yàgg ko daje ci ay at yu nekk, at yu baree bari nag ca kanam incha allahu. Yàlla mi ko man rek lañ koy ñaan, te yàlla nañu ko defal ci dooleem ak kàttanam ak barkib sëñ Tuubaa ak Seex Rafal. Nuy bëgg lool nag ci sëñ Ibrahima Ndiaye, ñëw gi nga ñëw dinu nemmi ko suwaat, nu toog ak sunu sëriñ di sëriñ Cheikh Mor Mané Mbaye, di sunu doomu sëriñ, sëriñ Dame Seck moom Cheikh Ibrahima Fall, ak sunuy rakk di sëriñ Baye Fall Dieng mi ak sëriñ Makhtar mi ubbi jataay bi, ak mbokki taalibe yi ci des yëpp, di ñaan sunu borom yàlla mi nga xamante ne mooy dimbale, yàlla na dañu dimbale ba suñu jataay bi buñ fi waxum toj penc, yàlla nañ wax loo xamante ne dana jëriñ doomu aadama, te doomu aadama man koo jëriñoo, te du ko jural bàkkaar, te du ko gaañ. Yàlla nañ ci yàlla dimbale moom mi nga xam ne moo ko man tey jubbanti aw làmmiñ ba làmmiñ woowa mën a tege ci yoon woowa. Moo tax saa su nekk ñu di ko wax: rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yal na yàlla dimbalee nu ko. Jërëjëf sëñ Ibrahim.
Sëñ Dame, nuyoo bi am na solo, amati na solo sax la ñuy wax. Ñu ngi sant bu baax. Kon ubbil nga ñu lef woo xam ne mel na ne fi ñu jëm ñi ngi koy bëgg a ñemee, wala boog ñeme nañ ko sax. Waaye laaj bu njëkk bi rek moom mooy sëñ Bassirou Mbacké Porokhane, ñenn ñi miin ko ci sëñ Bass Porokhane, moom la ñu ubbee jotaay bi, nekkal fi maamam, nekkal fi yoonu murit wépp rek ci dëkk bu tedd bi di Porokhane. Jëmm jooju, loo ñu mën a indil ci moom?
Jërëjëf sëñ Ibrahim, laaj nga ma ku ma xiifoon ku ma ci laaj. Bu doon am ndox ma dama koo mar, ndax dañuy sant suñu borom bu baax ci moom, waaye di sant ci li ñu xam ci moom, di ñaan suñu borom itam mu yàggal ko ba suñu wax ji ñu mën koo wax ci moom 100 at ca gannaaw, ndax ku mat di waxtaane la. Jëmma ngi noonu jooy xamante ne xam ko yombut, déedéet, ndax sëñ Basiiru ku doy waar la. Nit la koo xamante ne njàmbaar gi ci moom ump nañu bari, jom ji ci moom it ump nañu bari, fulla ji ci moom it ëpp nañu ump nañu bare bari, te daa boole jom ak fulla ak njàmbaar ak ku fit. Ñu toggee ko ko ba mu ñor, ñu soog koo indi cëppeel ko Poroxaan. Ba mu fiy ñëw nag muy ndaw, mu fekk fi ay mag ñu doon ànd ak baayam, mu jafe woon lool nag ci moom. Mu fekkoon dëkk bii nag bari ay tilim tilim lool ci jëf ak jikko ak melokaan, mu fas yéenee dindi lépp. Looloo taxoon ak njëlbeenam ci Poroxaan metti, ndax diirab li nga xamante ne mi ngi fi mas a neex ci moom. Ba fii ñu toll nii, ba fii ñu toll nii, su fekkee yëg na bànne xëy na léegi la, waaye moog waajuram ba soxna Ami ñoo nekkoon ci dëkk bii, mu daj fi lu nekk nag, jànkoonte feek ay mettit ak i naqar yu ne, te musu koo jàmbat. Masta wax sëñ Moustapha manqué naa nangam ca njàmbaar ga ak fit wi ak doyloo ga sunu borom. Fas yéene doon murit boo xamante ni ndigal dong lay dunde, moom ci lay wéy. Dëkk bi ba mu fi ñëw sabar la fi fekk, dañ daan tëggi sabar nu mu leen neexee. Dëkk bi bari mu riir lool, dëkk bi tàmm loola lool, te ña ko daan def nekkoon fi ak waajuram, te waajuram bàyyi leen ci. Mu dikk nag loola lépp bañ koo négocier moom, lépp mu teggi ko ba mu set, pour nga xam ne rek metti woon na. Ndax ku xam Saalum ak Ndaga, xam dëkk bu ko tàmm, xam liberté gi nga xamante ne moo nekkoon Saalum ci jamono yooya, ku ñëw bëgg leen a tënk nag ci ak murit kese, metti na. Waaye mu ñëw rek dëxëñu ñu naan xale bu ndaw bii jóge Bawol barki démb ñëw Saalum gii ne danañu teg ci yoon, te fekkoon nu fi ak ay baayam démb, nan xool ba xam fu muy mujj. Danañ defanteeg moom de, waaye cey Yàlla bu la waajalee bu paree ci yow, xam nga ne moos boobaa mbërum Yàlla moom kenn mënu koo daan. Moom nag ci mbëri Yàlla yi Yàlla préparé woon la cëppeel ko Poroxaan. Ba mu fi ñëwee xam ne ne maam la am muy soxna Jaara, te lu fi am lu nekk moo ko war a taxaw ba mu nekk. Mu jël jomam nag ak fitam ak fayidaam taxaw ci ne penc mii dafa am lu mu yelloo, te lim yelloo moo ma fi tax a ñëw. Faaw ñëpp xam penc mii li mu yelloo. Daal jël nag bakkanam teg ci nag, seetu ci mbokk, seetu ci xarit, seetu ci àndandoo, seetu ci taalibe baayam. Lam ca seet rek mooy ngërëmal soxna si. Lim fekkoon ci penc mi lépp te dëppoowut ak soxna si mu dindi ko. Ña doon jéem a dëgëranteeg moom bopp sax te wër penc mi daf leen fay jële far bañ xam ne ñoom waruñoo jege soxna si. Te nag xam nga fi mu wuutee, Touba titre foncier la, lu neex murit sañ na ko fa, waaye fii du titre foncier. Fii ak murit gan la fi woon, ka dem nag ba mu sax fi ba mel ni murit moom dëkk bi, kooka ku yebu na ko jërëjëf. Moo tax cant gi mu jëlee tey ci baayam di sëñ Muntaxa Bachir, ci cant gi mu wax ne sant naa Basiru mii di sama doom ci dëkk bii di Poroxaan, day loo xamante ne doomu aadama bu ne war nga koo jàngat, waaye jàngat ko day laaj nga xam ko. Ñeleng ju tàng ju nekk sëñ Bas lekk na ko fi, fande na fi, dëñe na fi ci dëkk bii. Doon na fi koo xamante ne wéet na fi ba ne wuyang ngir bëgg lu baaxam. Tax.
Mboolem ñi nga xamante ne ni dañoo yaakaaroon ne du wéy, dañoo dawoon mu wéet. Waaye ba mu wéetee daa wéetliku Yàlla gën a gore. Ba Yàlla dimbalee ko lii tey muy ngërëmal baayam bii di Cheikh Mouhamadul Mountakha, tege ci kaw ngërëmam Cheikh Mouhamadou Moustapha. Yal na làq ay ngërëm yu baree baree bare. Waaye ngërëm yooyu daje naa ngërëmal Soxna Jaara ci moom, ndax ku xamoon Poroxaan démb ñëw fi Poroxaan tey jii, bu ñu la nee sëñ Basiru moo fi nekk, da nga xam ne kii làq na ngërëmi soxna si. Góor dëgg ngoogu, jàmbaar dëgg ngoogu, borom fit dëgg gi noonu. Waaye ku liggéeyal Serigne Touba ngi nii. Liggéeyal na Serigne Touba liggéey boo xam ne bis bu tareeg Serigne Touba bu ëllëgee du rus mukk, du siggi mukk, sëgg mukk ne du ma xool sama maam ndax damaa am kersa, déedéet. Da ko naan jàkk, mu ne ko jërëjëf. Ngir liggéey bii nun bañ fiy ñëw ay tuut tànk lan. Defe naa maag sëñ bi noo ngi fi nekkoon ci jamono yoo xamante ne li ko tàmbalee ay 66 jëm muy atum sëñ Basiru jëm 70 ba 73, man ci laa fi bàyyi ko. Nu ànd nekk fii booba màggal gii buñ koy def doo mel ni ci àll lañ koy def, ndax dañuy ñëw def ay mbaar. Buñ defee mbaari sàkket yi, booba dañuy sàkket di jaay, bu màggal gi jub dañuy sàkket di jaay, pour bu nit ñëwee mën a jël sàkket yooyu def ko ay mbaar, ñii def ko ay mbaar dëkk ci, ñii def ay mbaar def ko muy ay place yu ñuy jaay. Bu ñu wanee gannaaw fañ defoon place ya, ñun dañuy ñëw di wëlbatiku di jeexaat suuf sa, di fortaatu. Léeg-léeg nga for ab butt ne for naa buttub 5, kii ne for naa buttub 10 dërëm, kii ne man de buttu 2 dërëm laa for. Ñu nekk ca loola, booba 20 pièces yi amagut. Bu yëf yi ne demee ba yeggal, dañuy jël sàkket yi ñu soxla woon lépp, la ca des ñu taal ko, mu del doonaat ab àll ba déwénati. Loola dafa doon loo xamante ne nii fii la ñu fekkoon démb. Waaye bi nga xamante ne jàmbaar ji ñëw na ba toog, staff bi nga xamante ne moom la doon am àndal tey jii, mën naa cee lim sëñ Bàcc Sekk ak sëñ Mor Ndour mii nga xamante ne mi ngi fi tey, ak ñoom sëñ Talla Talla Touré, ñooñu nga xam ne ñoom la daan àndal bu guddee yor ab dokkam di saytu Poroxaan. Moom sëñ Bas ci boppam, wax ma day yeble de, da daan ànd ak ñoom di doxantu di wër mbedd mii lay aw, bu jë bu dëppee jaar mbedd mii. Booba ñaari mbedd rek mooy Poroxaan daanaka, waaye mi ngi saytu mbedd yi, mbedd mu ci nekk mi ngi saytu ba xam kundung fu mu ko dégg rek dana fa jàdd laaj lu waral loolu. Bu ngeen toogee ci mbedd mi sax di waxtaan ba seen mbooloo muy ñëw, ngeen ne sëñ Bass a ngi ñëw de, ngeen tasaaroo. Mu dëkkee loola ba suñ borom joxe ko dëkk bi ni mu ko bëggee, mbaa lam gënoon a bëgg ci dëkk bi woog la ci ëpp suñ borom jox ko ko. Mu doon koo xamante ne ni lu ne jànkonte na ko nag ci dëkk bi ci jamono yooyu muy def loolu. Wax ju ne dégg na ko, waaye musta tontoo wax wax. Waxam ju wax jum mës a dégg jëf la koy tontoo. Nee naa la lu dul sëriñ Basiiru du baayam rek, sëñ Moustapha du baayam rek, dégg na ko ci wax ju ñaaw. Wante nag lay problème ba mooy musta tontu waxam ju ñaaw fenn. Wax ju nekk lu mu koy tontoo rek mooy jëfam. Moom jëfam ju rafet daa nëbbu wax ju ñaaw dañ ko doon wax. Ña bañoon itam ñëpp ñëwaat nañ ngir njariñ lu mu leen amal. Kon doon na koo xamante ne kenn ku ne ba ngay soog a ñëw di wane njariñ lu ne tudde nañ la ko. La ñu baax ña dajoon ca seen sanc yu jëkk yooya, ca seen dëkk yu mag yooya, yonent bi dajoon ko ca Makkatal Mukarram, xaw na koo daj ci dëkk bii ngir soog fee am lii mu fi am tey. Kon ngërëmal baayam bi fortaatu ko, da koo liggéey. Te ku xam sëñ Bass it xam ne ngërëm li da koo liggéey. Ku xam fa mu jaar da nga xam ne da koo liggéey. Jàmbaar dëgg la woon. Ndax li gën a metti mooy buuxanteeki mag. Li gën a jafe mooy jubbanti mag mu la mag. Gën a metti mooy won koo xamante ne ni dalaa jiitu ci àddina nga bëgg koo woon dëgg gum xamul woon. Ki àndoon ak sa baay démb, nga ne ko kaay fii nga tegoon sa tànk du foofu, kaay fii la. La mu lay wax mooy sa baay laa doon àndal démb te waxuma ko woon. Waaye ñooñu ñëpp nag dem nañ ba nangu ne moom mii lim leen di woon fi la. Ndax dañoo xàll ba noppi.
Mu war a ñëw nag redressé fenn fu ne mu teg faw yoon, lu nekk mu wone ko, kenn ku ci nekk mu teg la fa nga war a tegee, jox ñëpp seeni cër. Waaye séddale cër boobee ak ka xawoon a metti ci moom. Moo tax may la borom fit la, jàmbaar la, waaye ku mën a muñ la. Looloo ko tax a yegg si fii mu yegg si tey. Te nuy ñaan suñ borom mu yàgg lool te sax, mu yàgg lool te sax. Waaye nit la koo xamante ne ku ko xam da nga xam ne menn Mbàkke Mbàkke moom kenn rek la woon ci dëkk bi, benn sët képp la woon ci dëkk bi. Ñi fi nekk ñëpp bokku ñoon ak moom wàccuwaay ci sëriñ bi. Kenn ku ci nekk ab dong nga woon ci moom. Tey nag dem na ba ay bokkam yëpp yi mu bokkal wàccuwaay fekk ko ci dëkk bi, te kenn ku nekk ba nga ñëwee jël nga sëb cër. Ku ci nekk ba nga dikkee am nga sëb cër na nga ko bëggee. Ka leen liggéey loolu waruñu ko wax jërëjëf. Ku fi sant Mbàkke te am fi cër rek war ngaa wax sëñ Bass mi jërëjëf. Ndax ay tooli jàmbur ak i place yi jàmbur la jël, te lam ca daj ba jot ko xamoo ko ak Saalum ak tool. Fii bàyyi ko moomoon, fii maama ko moomoon, fii nijaay ko moomoon, fii ci ndey laa ko donne. Yooyu la jël ba jox ko kenn ku ci nekk ku sant Mbàkke, ku ci nekk tool ba nga dëkkee du tool, kër ga nga dëkkee du tool boo daa bay. Fa mu daar ak na mu doxe ak dëkk yi nga xamante ne tey Sénégal Poroxaan mëdd na leen, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk doon bañ bokk ci Poroxaan. Tey mu dox ba Poroxaan mëdd leen, ñoom ñëpp ñu bokk ci Poroxaan di wéy ci genn kàddu muy kàddoom. Loolu sëñ bi ak njàmbaar la. Loolu ak njàmbaar la, loolu aw fit la, waaye loolu stratégie la. Loola it mooy li nga xamante ne mooy nit ki nga xamante ne dafa lewet ba mën a jaxasoog ñëpp. Xalim la moom, ku lewet la. Ndax am na ci loolu bu fekkonte ne ni da nga gis koo xam dana taxaw ne fii sama dëkku maam la, bokkul ci Poroxaan, wante lijjanti na lépp te coow jibut. Ñoom ñëpp nangu nañu bokk ci biir Poroxaan, donte kon seeni waajur dañoo bañoon a bokk ci Poroxaan ba sanc seeni dëkk, waaye teewul tey jii ñoom ñëpp bokk nañ ci biir Poroxaan. Kon lii mooy njariñ. Su dëkk bi amalutoon yooyu dëkk njariñ, kon yaakaar naa dëkk yooyu duñ sawar ci bokk ci dëkk bi. Waaye daa fexe ba Poroxaan di njëriñal tund wi yëpp nag. Te loola muy stratégie boo xamante ne maanaam ci programme am la. Waaw, ci programme am la. Nit ku am programme ngay gis. Koo xamante ne buñ ko joxoon tey Sénégal gii, état Sénégal, mu redressé ko normal. Ndax ni mu téye dëkk bi rek dafa am lu mu wane ci moom. Siyaase la, nit ku am siyaase la. Koo xamante ne ku mu giseel mën naa jëflanteeg yow ci façon boo mën a dikkee ci moom te doo mer. Loola ab liggéeyam la, mission am la boo xamante ne accomplir na ko. Dañuy ñaan suñ borom mu yàgg fi lool. Di ñaan suñ borom mu may ko ak wér, kattanal ko itam nag ba nga xamante ne nii lépp loo xamante ne liggéey na ko, seytaan du ci am benn cër. Loolu moom dañ koy ñaan.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.